Déstabiliser kenn wala maanaam dara. Dafa wax li nga xam ne jàpp na ne ñi ko fal ngir mu nekk leen fële ca pencum ndawi réew ma, loolu lañ ko sant, mooy muy wax njàmbatu askan wi comme ni mu ko war a waxee. Mais nag bu ñu ñëwee ci jëmm jii di Pape Djibril Mythomane Fall, Pape Djibril Fall bi nga xam ne moom askanam wépp xam nañ ne jamono bii dafa soppeeku, dafa mel comme si que dañ ko soppi. Ñu xamoon ci moom yar, xam ci moom ay teggin, xam ci moom discours bu baax, ba Sénégalais yi jàppe woon ko benn porteur de voix boo xam ne nii ci biir réewum Sénégal, ndaw ñi jox ki ñu ko joxoon bopp moo tax ñu bari daan ko seetaan, am fu ñu ko tegoon. Mais finalement ngeen gis fi mu mujj. Moo tax bu ñu naan politique baaxul, classe Pape Djibril Fall gi ñu tax ñu naan politique baaxul. Parce que nag léegi ginnaaw bi ñu xamee ci moom ak mën a wax lu dul dëgg, xam ci moom ak mën a inventé, mën a sos, te buy fen day mel ni ku gëm ay fenam. Léegi nag yokku na ci ak affaire indiscipline, affaire reewande. Ndax ku dégg ni mu waxee démb di nga xam ne kii dañ koo sol. Parce que nag li Olof Njaay naan yóbbante galgal ubul làmbo, tey dañ koo yóbbante pour mu jàkkaarloog Ousmane Sonko, pour jéem koo xas, pour jéem koo wàññi, pour jéem koo tiiñal. Wax na ci affaire dette cachée bi, wax na ci affaire marchand ambulant yi, wax na ci affaire li nga xam ne maanaam mooy nu mu tuddati, hôpitaux yeeg yu ni mel, comme yooyu muy def rek. Mais nag mu daaneele ko ci ne yéen ay yambar ngeen ci gàttal. Yambar nga xam ne moom jàpp naa ne baatu bi yambar fu mu déggee ñu di ko tudd, moom dafa war a muuru wala mu làqatu ji, te xam ne moom mooy politicien bi gën a ñàkk fayda, politicien bi gën a yambare, politicien bi gën a wayadi, bi nga xam ne moom dafay toog di defal boppam ci ay fen ba pare di jooy ci fen yooyu, gëm bëgg a gëmloo askan wi kanam li may wax ni dëgg la, di victimiser wu, dem bay wax lu dëgg, dem ba mu jaral ko muy jooy. Jàpp naa ne kooku yambare bu ñu ko dee wax ci moom la, maanaam moom moo teg awtaatam. Yambar dëgg bu ñu ko wax moom moo teg awtaatam. Te jàpp naa ne aussi du respect ci nga jàkkaarloo, nga dem ba ci pencum ndawi réew ma, ay nit yónni la pour nga waxal leen seen njàmbat, donte ku ne xam ne yow li nga ñëwee député baaxul. À chaque fois rek, comme na nga ko waxoon, dernier sens ngay ñëwee, dernier sens. Tey jii nii nit a torox pour yow nga tedd. Kat moo torox? Sa nguur si nga xam ne moo la porté woon ca kii ba, muy Barthélémy Dias. Tey Barthélémy Dias bu toroxutoon, yow doo tedd. Li Olof Njaay naan ay waay woo gis jàmmi waay la. Mais yow bu desoon yow dong, bu desoon yow dong ak population Sénégal, doo mas a nekk te député ci àdduna. Bu desoon yow kese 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 kese, nga campagne 10 ans sax, mënatoo tekki dara ba nekk ab député ci réewum Sénégal. Parce que sa parcours ñëpp xam nañ ko, fi la fekk ñëpp. Da nga nekkoon ci benn télé di wax dëgg te Yàlla tax, parce que dëgg Yàllaa ko moom, te Yàlla ku ko nekkal mu nekkal la. Ngay wax dëgg, Yàlla fayee la, askan wi bëgg la ndax dëgg gi ngay wax. Am ñu la ngemb ne la duggal ci langue politique gi, parce que gis nañ ne à travers sa wax ji ngay wax, jeunesse Sénégal bëgg nañ la ci. Mais pourquoi pas nga dugg, nga takk sa ngemb pour jàkkaarloog Ousmane Sonko bi nga xam ne tey ndaw ñi niñ ko bëggee noonu lañ la bëggee. Parce que nag léegi leer na ci bopp askan wi que ne Pape Djibril Fall élément groupe Futurs Médias la, député groupe Futurs Médias la. Bu ngeen gisee démb sax émission bi jeexee, dem na jàkkaarloo, mel ne ku def lu garaaw, kontaan ci li mu wax, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon. Nee na am na ñoo xam ne dañuy bu ñu jàkkaarloo Ousmane Sonko dañuy bëgg a wax loo xam ne après seen presse yi dañ koy bind def ko une, voilà, nu tuddati, député tel dal na ci kaw nangam nangam nangam. Ngeen gis mu dem émission jàkkaarloo. Ñooñu nag ñoo ko jayoon ngemb ko ba mu dugg ci làng gi, ñu gëmloo ko loo xam ne nekkul. Mu dem ba ci biir nag mu ngiroo, au lieu que mu dellu gannaaw reculer, mu ñéeg. Léegi bi mu ñéegee nan la def? Jël Ousmane Sonko def ko adversaire principal am, jàpp ne nawlem la, parce que loolu lañ ko gëmloo woon. Mu taxaw chaque jour que jëfee fu mu gisee Ousmane Sonko dana ko jéem a wax lu ko naqari, dana ko jéem a déstabiliser. Mais ndeysaan, il est trop petit pour faire ça, dafa tuuti pour def loolu. Nga gis buy wax day wax avec colère, day wax ak mer, day wax ak rancunier, buy wax di vivre guux lex yi, taxaw di wax waxu yambar. Yow boo xooloon parcours Ousmane Sonko fi mu jaar ba fi mu yegsi, mosoo gis Ousmane Sonko bën ay bërëm ne day jooy, mosoo gis Ousmane Sonko di victimiser wu, mosoo gis Ousmane Sonko di ñaan aide, di ñaan ndimbal, mosoo gis Ousmane Sonko taxaw di yónni benn nit pour mu ñaanal ko intervention ci diggam ak Macky Sall. Waxuma la ak muy jooy.
Yow, à chaque fois fu ñu la gis, yaa ngi bënni bët di jooy, te ci ay fen ngay jooyee, di wax lu dul dëgg, ay oxygène, ay gis naa fii lii, gis naa fii laa, di créer ay histoire yoo xam ne mënoo koo gis ba doon fii ba Éthiopie. Nga nekk benn mythomane boo xam ne doo wax dëgg, ñépp banal la ndax sa ñàkk wax dëgg. Ndax nit bu ñoo comprendre yow, ba nga nee bërit jóg, dangaa dem Assemblée nationale ci sa ay propre pexe ak sa propre parti bi di PDF. Donte na nga duggee baaxul, waaye dugg nga, parce que su ma juum amoon nga 54 000 voix su ma juumul boobu. Léegi yow nga ñëwaat pour dem Assemblée nationale, nga ñëwaat élection présidentielle, lan nga am? 18 000 voix. Xoola écart boobu noonu ci diggante 54 000 ak 18 000. Xoola écart bi am foofu noonu. Lan moo lay yóbbee ci état boobu noonu ba nit ñi bañee la noonu? Këppoo fi kees, këppoo fi kees, dafa fi détournement deniers publics, rayoo fi nit, ba pare Sénégalais yi bàyyee la noonu. Xam nga li nga waroon def mooy nga taxaw, nga def jàngat ne man kat, mais lu waral ma ñëw ci état bi, lu waral lii, lii am nii, lu waral lii? Su ko defee ñi la jege te bëgg la, di la wax dëgg rek te Yàlla tax, daañu la sëñ bi, wax dëgg Yàlla day état bi nga nekk, li la fi indi lenn kese la, parce que gis nañ ne rayoo nit, sàccoo, njaalowoo, defoo fi lenn. Fen yu metti yooyu, fen ak sosal ku la gën ak di ko xas képp moo la indi fi, ak victimisation bi nga nekkee, lu ñor nga jooy, lu ñor nga jooy. Moo tax Sénégalais yi bañ la, parce que Sénégalais bëgguñ ko yambare. Sénégalais ñoo bëgg jàmbaar, dañoo bëgg vainqueur, dañoo bëgg ku dëgër këcc comme Ousmane Sonko. Dëgg la naam, yaa ngi solo ni muy solo, yaa ngi jéem a waxee ni muy waxee, mais dëgër gi moo newul ci yow. Bu Ousmane Sonko solee jesneer, nga ne sol na jesneer. Bu Ousmane Sonko doxee, nga ne day bonde, day lii. Yaa ngi def lépp nag, mais jom ji moo des ci yow ak fulla ji, parce que ku am jom am fulla doo gaaw a jooy, te itam doo nekk ab fenkat. Yow boo xoolee sa écart bi nga xam ne moo nekkoon élection 2000 bi nga dem ci Assemblée nationale bi, nga am 54 000 voix, ñëwaat fii xaw ma 50, tey nga ñëw fii am 18 000 voix. Da ngay seet lii, écart boobu li la ko yóbbee, xam nga ko. Loolu yépp c'est grâce à sos yi ngay sos ak inventé yi ngay inventé, mel na kuy théâtre, ak jël benn koo xam ne du sa nawle nga def ko adversaire. Gis nga, bu fekkoon da ngaa ñëw rek, nekkoo di repéré wu ci kenn, jël sa propre voix bopp, dem ak sa bopp di wax dëgg comme avant, comme heure bi, comme heure kon heure bii nii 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 nii, wax dëgg Yàlla, gëm naa ne sax lu mu bon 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 bon, man ngaa am sa parti PDF boobu, mën nga fa am lu mu gàtt gàtt juróom-benn député. Mais tey nga dem sa parti boobu di yàqu yaxe tas, nga wëlbatiku nag dem ànd ak coalition bi ñuy wax xaw ma nu mu tuddati, bu ñoom Barthélémy Dias bi. Nga dem seen biir, ku ne xam ne yow ak ñoom yemoo leen parcours. Fee ay politiciens yu mag a fa nekk, nekk ay nit yoo xam ne ñii ay raykatu nit lañ, ñii ay fenkat lañ, ñii ay màndikat lañ, ñii di ay sàcc. Nga dem seen biir nag, fa la sa àdduna yàqoo. Ngeen dem yéen ñëpp, amoo leen fa tus. Ñaari député ngeen am, xaw ma ñetti député. Barthélémy Dias nag torox tànge gi mu torox moo tax yow nga dem dugg Assemblée nationale. Nga waroon dem nag pour nga jéem a réparer lépp lu la passé woon, lépp loo xam ne passé woon nga ko ci sa, yàqoon nga ko ci sa carrière politique, nga waroon ko jéem a réparer, di waxal Yàlla. Tey la preuve, boo xoolee Anta Babacar Ngom mii, Anta Babacar sa nawle la. Anta Babacar, donte ñëwam Assemblée nationale néew na, mais saa bu ñëwee dina wax xam-xam tuuti, dina wax loo xam dina concerner réew mi. Mais moom, à chaque fois bu ñëwee, ay waxi jàmbur la fay wax, waxi yóbbante. Dégg naa muy wax bay wax la xewoon fële ca xawma Bakel. Dégg naa mu koy, parce que loolu ku ne xam ne combat boobu combat Bougane la. 8 milliards yi ñu waxoon ne yóbbu nañ ko fële ca Bakel, combat Bougane la. Bougane a ko yóbbante wax jooju, mu taxaw di ko wax naan 8 milliards yooyu noonu ba léegi waa Bakel jotuñ ci. Moo lay xamal ne Barthélémy Dias benn cek-cek la boo xam, benn cek-cek député cek-cek la boo xam dañ koy yóbbu, dañ koy jox ay colis rek mu yóbbu. Saa bu waree dem Assemblée nationale, Bougane woo ko ba mu ñëw, boo àggee nag ma waxal lii. Barth woo ko ba mu ñëw, ba demee waxal ma lii. Keneen ak keneen ku ne woo ko ba mu ñëw, ba demee waxal ma lii. Nga xam ne moom daal li mu am pour wax ko mooy xeni boppam, li muy sos ak di ko inventé. Loolu kese la am pour waxal ko boppam. Amul benn ambition, amul benn xam-xam pour nekk député, parce que Sénégalais yi soxlawuñ loolu ngay def.
Yow da ngay def affaire politique politicienne te loolu dafa jeex ci réew mi. Waxal xam-xam te Yàlla tax nga rus askan wi nga xam ne ñoo voté woon pour coalition bi di Sàmm Sa Kàddu, pour ngeen mën a satisfaire ñooñu nga xam ne ñoo sacrifié woon dem voté leen. Mais à chaque fois da ngay bëgg a fës, à chaque fois da ngay bëgg a wax loo xam ne après yow yaay nekk ci débat télévision yi. Maa ngi gis groupe Futurs Médias gi nga xam ne ñoom yaa nekkoon seen mbër. Émission bi après Assemblée nationale, édition spéciale, journaliste boobu noonu taxaw naan Ousmane Sonko ni mu waxee Barthélémy Dias, ni mu waxee Pape Djibril Fall, tëgg ko fenn, du dëgg du yoon, parce que nangam ak nangam, dàgg sante mënoon naa ñàkk. Kan moo fa dàgg sante? Ousmane Sonko wax na ba jeexal, prononcé wul turu Pape Djibril Fall. Ousmane Sonko wax na ba pare, déggu leen mu prononcé turu Pape Djibril Fall. Mais yéen ngeen def seen édition spéciale naan Ousmane Sonko dàgg sante bi ak Pape Djibril Fall pour lan? Pape Djibril Fall moo ñëw wax waxu yambar. Ousmane Sonko bi mu ñëwee dana am na yenn certains députés yoo xam ne dañuy taxaw pour wax benn affaire boo xam bu ñu paree seen presse ñoom, bu nee seen presse nag ñëpp daañu xam ne TFM lay waxal, journal L'Observateur lay waxal, groupe Futurs Médias. Seen presse après ñu def ci moom débat, wax ci moom naan Ousmane Sonko, naan Pape Djibril Fall wàcce na Ousmane Sonko, Pape Djibril Fall wàcce na Ousmane Sonko, bind ko seen titre yi te bu lënd dee ko gis. Ousmane Sonko daa daal rek ngeen gis seen édition spéciale bi ngeen dégg ñu naan Ousmane Sonko da doon dàgg sante ak Pape Djibril Fall. C'est vraiment honte, lii dafa ruslu. Moo tax Ousmane Sonko à chaque fois fi mu leen fàkkal fi ngeen di daanu. Ousmane Sonko fi mu leen di fàkkal à chaque fois fi ngeen di daanu, parce que nag dafa am loo xam ne vraiment seen éthique ak déontologie war na koo dépasser, ndax waroon ngeen bañ sax Ousmane Sonko di leen fàkkal fu ngeen di daanu. Te bis bu Yàlla sàkk Yàlla may ko ndam ci seen kaw, ndax li mu wax ni mu ko waxee la amee, li mu wax ni mu ko waxee la amee. Pape Djibril Fall bii de, maanaam nguur am na nguur am na gaa yoo xam ne bu ñu waxee li ñuy bëgg mooy après seen presse bind loolu ne waa ji def na nangam Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wax ko daaneel rek tak ngeen ne ciy débat ci loo xam ne amul benn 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 importance, au lieu que ngeen ñëw ci li nga xam mooy l'essentiel. Mais Ousmane Sonko da doon dàgg sante ak Pape Djibril Fall na yéen a ñeme Yàlla, yéen a néew gàcce, yéen a ñàkk jom te néew gàcce te ñàkk ngor. Parce que nag nit da ngay war a am tuuti dignité, tuuti tuuti classe, tuuti classe ngeen am ko. Pape Djibril Fall bii ngeen di jéem a proposé askan wi, askan wi ñoo ko suur. Xam nga nit boo taxawee di ko jéem a gondi loo xam ne da koo suur ba wàcc ko, yow ay ree nga koy def. Loolu moo waral ci guddi ngeen dàbbalewaat ko, daal di koy invité seen émission bii di jàkkaarloo. Lan lay wax? Lan la fay wax? Lan la fay wax? Te moom dafa war a taxaw mu ci seetu, mu xoolaat boppam. Yow koo xam ne à chaque fois bu defee ay wax, bu waxee ay waxam ba noppi, boo demee ci plateforme bu mu ko mën a waxee ci réseaux sociaux yi, 90% ci commentaire yi ci moom lépp dafay négatif. 90% des commentaires yoo xam ne dañuy commentaire ci moom ci jëmmam, lu négatif la ñuy wax ci moom. Ñii di bind ay emoji di ko reetaan, ñenn ñi naan kii fenkat la, ñenn ñi naan kii est-ce que soppiwuñ ko, ñenn ñi naan kii est-ce que nekkul ne maanaam am mbaama ne ci biir di ko wéq. Lu ne ngay dégg ñu di ko wax. Kon moom ci boppam moo war di xool fan la tollu askan wi. Kenn laaju ko li muy wax, na ñëw ci li nga xam mooy li essentiel. Te itam boo jàppee ne ñooñu ne sa ginnaaw di la encourager pour ngay jéem a faire face ak Pastef wala Ousmane Sonko, dan lay jay, dan lay jay de. Il est temps nga génn ci loolu. Yambar nag boo doon gor mbaa nga yor xel di xalaat, jàpp naa ne baat boobu doo ko prononcé ci sa gémmiñ, ndax yaa gën a yambare ci leader politique yépp, yaa gën a yaafuus, yaa gën a ñàkk jom, yaa dàq sos, yaa dàq fen. Foofu laa yem ci Pape Djibril Fall. Waaw, bi ci des danaa ñëw ci lu ñeel ba tey seen groupe boobu fa lay des, Pape Ngagne Ndiaye ak Yérim Seck.